Ñaan gi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci koo xam ne daa amee yére bu yees bu koy sol, lii lay wax: Allahumma laka alhamdu anta kasawtanihi, as'aluka min xayrihi wa xayri ma sunia lah, wa a'uudu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lah. Ñaan gi ci topp lañuy wax duxaawu man istasxaba alayhi amr, maanaam yonente bee ko jàngale ci koo xam ne daa am mbir mu ko jafe. Mbir mën a doon nga koy wut rek, lu mën a doon bu la jafee dangay faral di jàng ñaan gi: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna ida shi'ta sahla. Mooy Yàlla day lépp lu yomb rek yaa ko yombal, te mbir lu mu dëgër dëgër kekk sax bu la neexee nga nooyal ko mu nooy nepp. Ñaan gi kon moom nga ci jàng ci mépp mbir moo xam ne dalaa jafe. Kon lii it bokk na ci yonent bi jàngale woon, mooy su fekkee day taw dangay wax allahumma sayyiban nafi'a, bu tawee ba sewet nga wax mutirna bi fadlillahi wa rahmatih. Lii nag moom mbir moo mën di jënd, moo xam oto la wala daaba wala lu mën a doon rek, ba sax ku denc soxna day ñaan ñaan gi: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Da caa teg nag su ne su fekkee gileem la moom day jàpp ca jegeñ ba ca kaw daal di wax loolu, mooy wa isastara bahiran falyaqut bi zirwati sanaami wal yaqul misla dalik. Li ñu waxoon léegi ñaan ko moom ngay waxaat rek, loo mën di jënd rek. Wala ku denc soxna it mën na koo jàng ñaane ko Yàlla,